Moom turam foofu la jawali. Démb nag def na li ñuy tuddee juróomeelu mariage am. Je sais pas pourquoi sax sénégalais yi di faral di compter ay sëy, juróomeel, juróomeel, nangam nangam. Donc je sais pas, mais bëgg naa ñu kii, bëgg naa ñu ñëw ci bu baax a baax.
Waaw, ma joxande.
Mais Jimbori, dañuy gis ne Sénégal bare bëgg nañ lool mbirum polémique ak li ci aju.
Góor.
Mais démb moom, man sama jëm bopp maa demoon ba ci fi ñuy takk sëy bi, sëyu Nabou Dash bi ak waa ji ñuy tuddee monsieur Mbergane. Pour muy leer, du madame Mbacke, c'est madame Mbergane. Pour ñi nga xam ne ñu ngi koy bind ci santul Mbacke, Mbergane la sant. Man dem naa ba tiim ko fañ doon mayee, gis naa lépp ni ñu ko doon mayee, mais tegu nañu ci sariya, lépp lu sariya laaj def nañ ko. Mooy waxtaan nañu entre ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy ñaan ak ñi maye, waxtaan ak ñi ko war a maye, muy imam yeeg yooyu, toog nañu waxtaan ci, génne nañu cen bi, lépp lu mu laaj ci jàkk ji def nañu ko, joxe nañ fa guro, tàngal ba ci tàndarma pour barkeel sëy bi. Def nañ ko daal ni ko sariya santaane. Li ci des nag mbiru àdduna la, danañ ci ñëw. Nooy jàngatee déjà sëyug Nabou Dash bi nga xam ne takk nañ ko yees ngi dem?
Non, xam nga man sëyu Nabou Dash, soo gisee nit ñi di ci wax, di ci wax, moom mooy indi sëy yi ci internet bi. Amul lenn loo xam ne nii rek moom am na ko te indiwu ko ci internet bi. Boo ki njëkk ki bu daan ayee sax da koy indi ci internet bi.
Moom Nabou Dash.
Waaw, luñ deflante da koy indi ci internet bi. Yaa ngi dégg déjà. Ba pare bi ñuy commencé dafa am lu ko njëkk a lal, parce que ñoom dañoo ci départ bi dañ ni madame Mbacke.
Waaw.
Du loolu lañ wax. Déjà yow commencé goo sax di tooñ, yaa ngi tooñ. Déjà commencé goo, yaa ngi ci lal lu dul dëgg.
Mais ñoom ñoo ko def wala nit ñi ñooy wax?
Non, ñoom ñoo ko def. Xanaa seetaanoo ko?
Ah, ñoom ñoo ko def.
Ñoo ko def. Yaa ngi dégg, xaw ma luñ ci jublu, parce que yow déjà boo nee madame Mbacke rek yaa ngi dugg feneen. Te xoola tay jii laa dégg kooku daan ne madame Mbacke affaire, ma ne ko bu dee Mbacke Mbacke la, mu ne waaw, ma ne ko li ma xam dëggantaan, mu ne waaw, ma ne ko kon du ko defee nii. Comprendre ngi li mu la wax? Ba pare ma ne ko waaja ma nga ca xewoo, mu ne waaw, ma ne ko kon du Mbacke Mbacke. De génneel ko ñaar. Yaa ngi dégg? Ba pare lu ma lay wax te wax la ko, Aliou.
Waaw.
Dama ni du yonent bi dafa ne jël leen diine ji ngeen jottali ko yóbbu ko fu ne, wala du noonu?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais nan la ñuy gisee ko xam ni li ngay def noonu, li nga bëgg a def noonu, loolu baaxul. Ba pare am na sëy yoo xam ne fii nii nañ xool dëggantaanu njaay si li ma lay wax, bu yonent bi teewoon boo ko ñimewoo ko yóbbul.
Déedéet déedéet.
Wala bu Sëriñ Tuubaa teewoon ñimewoo ko yóbbul sëy bi. Am na wala amut? Waxal Alaaji Maalik noonu, keneen ak keneen noonu.
Lu waral loolu?
Waa léegi lan moo tax nga ñime koo yóbbul imaam bi mu jël ko? Lan la? Léegi ñu seppi ñële teg ko. Lan la, Aliou?
Mais bii nag ñu ko doon takkee démb c'est
Non, sëy bu ñu mas a takk tey jii moom dong mun na may boppam waa ji.
Waaw.
Du dëgg?
Ah, mais bu dee nag ba ay kilifaam yëpp daje.
Non, mais kilifa yooyu yàgg na. Mais kaay ma wax la dara nag.
Waaw.
Xam nga lan mooy kilifa?
Waaw.
Xam nga ko?
Luy kilifa?
Kilifteef mooy tey ma yilif sama doom, ma gis ko mu nar a tilimal ak a taqal, ma ni kon fii ngay jaar. Du dëgg? Segam yonent bi rek dafa maye ñëpp bàyyi Faatimatu. Mu xëy mu ne ko may nañ la Aliou, kooku daanu ne ko ku fi ñëw ñaan ma nga dàq ko, ndekete dencaloo ma kenn ku dul miskinum bane xaasim nii.
Allahu akbar.
Yuuxu. Yaa ngi dégg? Yonent mu ne ko Yàlla moo ni ma sëy bi ñu ngi ko takkee, Yàlla moo ni ma ma may la ko, mu fomp na ngooñ. Mu ne ko Jibril lañ la bàyyele, Mikaayil lañ bàyyele Ali, jël nañ guro ca àjjana kii ko. Moo tax guro neexul boo ci lekkee lu bëri seere teñ koy dugal ci sëy. Neexul léegi boo ci lekkee lu bëri seere, mais dara gënu ko barkeel. Yaa ngi dégg? Mais yow lu may wax te wax ko tay jii, yow Aliou soo demee sëy fii tay, yaa ngi dégg, suba nga sëy fee, ba pare affaire bi dañ koy publier. Ñii maye xanaa duñ sonn. Du benn kilifa xanaa chaque jour mooy ñëw di maye de.
Ah, mën na nekk.
Itam parce que ni ma déggee ci ay témoignages foofu ci jàkka ji rek wax nañ ko lu rafet ci oustaz.
Aliou, est-ce que xam nga jamono jii lépp lu xaalis tiim dana ko madd. Yaa ngi dégg? Man nag lenn laa wax de, danga ma laaj ju dëgg. Man moom ak naa feq du ma ko defal mbindeef. Képp ku fa daje te gisuloo ko ne ko sa sëy bii fexeel nga toog ci te lii dafa ëpp. Yaa ngi dégg? Ah, leneen loo fa wax saytaane nga ko waxal.
Pourtant loolu ñëpp wax nañ ko.
Yaa ngi dégg? Non, li ma lay wax te wax la ko mooy mais yow sa mais sëy sa mais yow tam Aliou, yow tamit vraiment ba pare kaay ma wax la benn affaire. Sooy bàyyi nit dafa am noo koy bàyyee ci lislaam wala du dëgg. Sooy dem ñu takk la dafa am nooy takki jee. Yidda sax soo ko dee jàpp Aliou, ñun ñëpp ay jullit lañ, mun nañoo wax ci lislaam. Dafa am yidda noo koy jàppee ba pare am lu tegu ci yidda gi pour yow ñu déclarer keneen pour mu ñëw.
Waaw, d'accord.
Mais bu fekkee yidda matagut keneen di dugg leen, mais dañuy xalaat ne xanaa yow da nga rocc lii pour roof lii. Waxal rek.
Mais itam mat.
Xoola nit daana génn ci sëy Aliou bu njëkk ba ñu bëgg ko dugalaat ci sëy mu ne déedéet nañ bàyyi tuuti ci kanam. Xam nga lu tax ñu daan def loolu? Parce que daa nga yor jigéen bu baax nga wàcc ko, nit dégg ko xam ni ku baax nga wàcc, kooko ñëw wut ci jigéen ba day xam jàmbaari jigéen bi wala boog.
Mais est-ce que jamono jooju ak bii benn la? Est-ce que bu toogaatoon tuuti duñ ko tuumaal ne bàyyi na jëkkëram ba fee ma ngay caaxaan léegi nangam?
Non, xam nga caaxaan képp kuñ koy tuumaal mu lay naqari booba dafa nekk dafa fekk nga nekk caaxaan kat. Gi nga fii lépp looy wane wan ko Yàlla laa wax.
Mais raison pour laquelle moo tax mu choisir sëy.
Non, xaaral ma wax la, mun nga choisir sëy. Yaa ngi dégg? Foo toll di choisir, soit dafa am fu mu yam laa wax.
D'accord.
Booy choix ba choix jeex dañ laa war di choisiral yow. Xoola jigéen ñetti pàcc la, est-ce que xam nga ko?
Muy ban?
Bu njëkk bi dañ koy bëgg si mooy bu tolloo si 15 ans 16 ans muy làqatoog yooyu. Yaa ngi dégg? Beneen xam nga deuxième bi mooy ban? Mu naan la papa maa ngi dem fii, booba ma ngay bëgg. Bu demee ba boobu jeex mooy nga koy bëggal.
D'accord.
Sëy bu njëkk mun nañ la ko bëggal, mun nga ko bëgg, mais yeneen sëy yi ci des dafa am lu ñu war a xool bu baax. Parce que bu sif neexul si pili du neex.
Soppe
Man xam nga lu ma ci métti. Yaa ngi dégg? Sëy bi dañ ko indi ci internet bi, moo tax internet bi dañ ciy wax. Yaa ngi dégg? Ba pare jëkkër ji mu bàyyi lim ko doon wax bu ñu pare ñëwaat ci waa ji, waa ji xanaa gisul lu kii doon wax.
da doy na waar daal en tout cas, mais d'abord xanaa dinañ ko ñaanal quand même moom.
Bàyyi ma yi sax boo tëroon seen moroomu bàyyi ma di ko rendi buñ lay seen di ñokkali.
Loolu quand même gis naa ko ci tab.
Waxa nga waxuma laa nga gis fu ñu nërmeel sa moroomu góor nga ñëw ne yow nañ ma nërmeel. Yaa ngi dégg?
Ñu ñëw ci Ndeye Gueye.
Am
Man li ma bëgg xam Ndeye Gueye ci affaire yi mooy démb j'ai vu quand même ay yenn déclaration yoo xam ne daf ma xaw a choqué, parce que am na ñoo xam ne dañ doon wax ci seeni taasu, ñii di ko wax directement ñëpp di dégg, naan ko amagoo woon jëkkër, yaa ngi soog a am jëkkër.
affaire yi nañ
Loolu laa bëgg a xam yan façon kii la daal waxal wala dañ koy soññ daal pour mu gën a sëy.
naa feq rek.
Waaw, déjà fi may njëkkee mooy Jimbori laay tontu tuuti rek.
D'accord.
Mooy Yàlla daf ñu dimbali man bokk. Duma ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma la. Duma doon naafequ kenn. Duma dunguru benn jeeg ndax duma apprenti benn jeeg. Dama fees sama place del toog fa ma war a toog. Duma ni kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Duma doon naafequ kenn nit. Waaye Yàlla dimbali na ma ba duma xeeb nit, duma manque de respect nit, duma wax nit lu ma ko warul wax. Waaye am na lu ne ci man. Duma dem ci luñ ma woowul. Barki Cheikhul Khadim.
Loolu mooy fulla.
Boo xoolee programme yu bari yi ngay gis ci internet bi doo ma ci gis. Boo duggee doo ma ci gis, bariwut. Ay xewu nit yu siiw yi nga gis ma ci. Nabou Dash fii damay toog ci plateau bi bu ñu waxee ma wax li ma ci xam.
Mais da nga daan wax ne mosoo koo gis, xamante woo leen.
Ma si démb tamit waxaat naa ko ci kanamam.
Waa ci kanam nañ jàllale élément bi danañ ko jàllale léegi.
Mais su ma ko xamee Tické Lawbe moo tax. Mu ne Tické Lawbe wool ma Ndeye Gueye, maa koy jox yére bu muy sol ci xew bi.
Ah bon? Kon li nga sol Nabou Dash.
Non non, déglu rek ma daaneel.
Ah, allez-y.
Wol ma Ndeye Gueye, maa koy jox lu muy sol ci xew bi. Tické Lawbe baax lool nag, yàqu ko dara. Nekk nit ku baax nag, bëggal ma boppam, fonk ma nag, di sama rakk, di sama xarit.
Borom xefe.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yàlla def ma yéex a jot tissu bi, mënuma ko ñëw. Tické jàppoon lool, ma ne ko bàyyil ba xew bi paase, ma jël tissu bi ñaw ko. Mu jox Tické tissu, jox ko xaalis, ni ko Ndeye Gueye na ko ñaw sol ko, moom laa bëgg mu sol ko.
Est-ce que
Ba xew bi mu ne ma Ndeye Gueye, Tické woo ma ni ma wuyul Nabou Dash. Ma soog a wax ak Nabou Dash première fois muy bërki démb. Mu tax ñëw ci fuddan bi, ma ne ko dama jàppoon parce que programme woon dem ci fuddan. Ci xew mi laa programme dimanche ba. Te dem ba ma jëlee micro ba dama taxaw ni ko musuma la gis, maa ngi lay soog a gis tey. Te Tické Lawbe moo waral ma gis la tey, Tické Lawbe moo waral ma ñëw ci xew bi nga invité ma ma ñëw. Mais man sëyam ak ñàkk sëyam sama yoon newu ci. Bu sëyee 30 fois ça me porte peu, sama yoon nekku ci. Man xam nga lan moo ma ñor, comme que mu ngi sëy rek baax na.
D'accord.
Comme que gis na ku mu bëgg bay sëyaat baax na, nañ ko ci ñaanal te mu toog fa bañ faa jóg.
Mooy li nga wax démb sëy rek.
Waaw kay, loolay wax ca.
Est-ce que duñ la seetaan waaw.
Bu ko neexoon mu dem di farantu ji, mais bëggul loolu, nekk ci yeneen comme ni ko ñeneen ñi defee, mais defu ko.
Dem nekk ci yeneen quoi.
Comme que gis na jëkkër sëy, nañ ko ci ñaanal.
Waaw, bari na ñu koy. Waaw, c'est l'essentiel quoi.
Du dëgg, nañ ko ci ñaanal. Man fiyam sama yoon newu ci. Man li may wax chaque jour rek mooy xale yi dañ ko bëgg, dañuy roy ci moom. Man chaque jour loolu laay wax.
Donc mu xoolaat ay wax ay yenn.
Waaw kay, comprendre nga?
Waaw.
Man sama wax du ma ko ragal. Te démb ba ma ñëwee la mu def dafa rafet. Dafa jóge ba fi mu nekk ñëw fekk ma ba fi ma toog ak akolaat ma. Fekk ma toog ak Gabriel Kane. Gabriel Kane ndeke man maay fan sax, man la bëgg ndekete. Li coow li bari, Gabriel man la bëgg man, ca Waly Dia la ma ko waxee.
Gabriel Kane.
Man ni ma day gay, man yow laa bëgg.
En tout cas ku bëgg.
Lii la Yàlla dogal. Man daw ma wuti kenn, daw ma kër kenn, taxawaalu ma kër kenn, daw ma fenn fun ma woowu. Mais dama ni nit bu nekkee ci dara lu neex Yàlla nan ko ca ñaanal.
Loolu quand même c'est
Bu nekkee ca safaan wa ñu ñaanal ko mu génn ca, soññ ko.
génn ci quoi, soññ ko ni ko génn. Loolu tam mooy diine.
Mais Aliou puy ma Ndeye Gueye, da nga ne danga may tontu du noonu.
Waaw.
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, Aliou may ma, non Aliou may ma, Ndeye Gueye da
Bàyyi Ndeye Gueye mi ngay yëngal.
Ma bàyyi ma tontu.
non da nga ne buñ non xaaral, da nga ne fuñ la woo, mais da ngay déglu, xam nga yow da ngay wax sa wax ba pare di pararari mel ni mété.
Non, di nga wax rek ma tontu. Non non, dangay wax rek.
Man dama lay wax benn affaire, da nga ne fuñ la woo nga ñëw, noonu la. Ah yow laa waxal de.
Waaw, léegi Jimbori, pour ne pas être comme di ko kii noonu garaawul léegi.
Non kii dafa sakk nga naan maan jël.
Élément jox ma élément wu Ndeye Gueye bi ñu seetaan ko, ndax élément bi tam c'est important. Am na ci lu am solo loo xam ne war nañ ko mën a xool waxtaan ci encore une fois. Jox ma élément bi.
Kay jàppal ma fii. Nabou. Sa bëgg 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 sa bëgg bëgg bëgg. Hey. Sa bëgg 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 sa bëgg bëgg bëgg. Daba Sëy, xam nga lii neex na, Yàlla nu Yàlla yi baal. Taala teel ma sees bi balaa may daanoo wóorul. Nabou Dash, xam nga ki la ñëwal. Sa bëgg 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 sa bëgg bëgg bëgg. Nabou, ki la ñëwal. Chéri papa jinne sa bëgg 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 sa bëgg bëgg bëgg. Ay waay, wuyu leen ma. Nabou Dash, xuusal jàll ñaajal ñëw, man maa la ñëwal. Chéri papa moo la ñëwal, jeeg bee la ñëwal, sëykat bee la ñëwal. Nabou, xoolal sa bëgg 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 sa bëgg bëgg bëgg. Nabou, xoolal suuf gi ci yoonu lambay. Nabou nu desu ko bërëg. Ah kay, wuy yaay, wuy sama ndey, ay jooja fajul joojo mer ku yàgg la. Nabou, joojo faj na joojo, fii la ko faje. Ho ho sa bëgg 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 sa bëgg bëgg bëgg. Xoolal nii la mel.
Wax sa bëgg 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 sa bëgg bëgg bëgg. Nabou Dash kañaan fokkul nguur kat pour Yàllaay maye. Ku nangu li Yàlla dogal, Nabou, doo sonn, sa xol du jeex. Nabou, sëy rek ba dee, sëy rek ba dee, sëy rek ba dee, sëy rek ba dee. Chéri madame Mergane, Nabou Dash, dee leen ma foral xaalis bi buy wadd. Wóorul, dee leen ko for. Wóorul, dee leen ko for. Nabou Dash, sëy bi day am barke. Sëy rek da ngay sëy ba dee. Sëykat bi la ñëwal, da ngay sëy ba dee. Sëykat bi la ñëwal, da ngay sëy ba dee. Gabriel, sama fan sa baa ngi ni Gabriel kan ca bëgg ma lool. Mbokkum ndayum Nabou Dash, Gabriel ca bëgg ma lool. Kan Nabou Dash, li Yàlla la, li Yàlla la, li Yàlla Nabou, Yàlla lu mu def kenn mënu ci dara. Li Yàlla la, li Yàlla. Gabriel kan, li Yàlla la, li Yàlla la, Yàlla lu mu def ñaam mënu ci dara. Li Yàlla la. Nabou, xam nga ku la ñëw? Kan moo la ñëwal? Kan moo la ñëw?
Lii dañuy bàyyi Ndeye Gueye moom mi nga xam ne moo ko def mu commentaire ko boppam parce que.
Lan lay commentaire?
Waaw, da ngaa yéeg directement ne Nabou Dash, xam nga ki la teewal. Sëykat bi moo la teewal. Pare nag ne ko sëy rek ba dee. Dafa mel ni kon benn façon la boo utiliser pour soññ ko, xamal ko ne ko nag war nga mën a góorgóorlu toog, maanaam muñ ndax sëy.
Non, mais gis nga nit, il faut ñu comprendre ni jigéen bëggul dara lu dul sëy. Jigéen sëy rek la bëgg. Jigéen bu dem ba ni yow laa bëgg di sëy ak yow, nga ñëw ñaan si ko mu nangul la, bu sañoon daf fay toog.
Effectivement.
Du dëgg? Mais est-ce que xam nañu jigéen ñi lan la ñuy jànkoonteel si seen biir néegu sëy yi ba tax tas di am? Nañ leen waxante dëgg. Am na ñoo xamante ni man tey li ma mën a muñ, peut-être Nabou mënu ko muñ. Nabou tey li mu mën a muñ, peut-être man mënu ma ko muñ. Loolu moo tax yu bari yenn sëy yi, comprendre nga lu ma la wax, di tas te ñun duñu comprendre.
D'accord.
Gis nga leen ne ca biir néegu sëy ba kenn mënu koo xam lu dul yow ma ca ne. Yow yaa ko mën a xam de.
Jafe-jafe yeeg.
Waaw kay.
Yu wex.
Comprendre nga.
Yi, waaw.
Du nit ki nag dina tas, peut-être du coobareem bu ko sañoon. Bu ma am na ñoo xam ne du seen coobare ñuy tas, mais am na ci ñoo xamante ne mattay la ñuy def. Ñoom dañuy bëgg dugg génn pour am seen liberté bopp après, pour mën a am seen appartement, am seen liberté bopp, nga xam ne seen benn mbokk, waxuma ci Nabou Dash de, am seen benn mbokk boo xamante ne kenn dootu leen contrôler parce que dañ naan sëy nañ ba tas. Comprendre nga? Mais am na ci ñoo xamante ni dañuy sëy, mais la ñuy daj ba tas mu jaral leen dootuñu bëgg delluwaat ca sëy ba, ñoom rek ñoo ko xam. Te duñ ko wax nit.
D'accord.
Du dëgg? Man loolu esprit daf ma ñëwee noonu rek, parce que man loolu dama koy faral di ko taasu. Man ku ma demal dama naan la jeeg bee la ñëwal, jeegu sëykat bee la ñëwal, muñkat bee la ñëwal.
Ak joojo màtt lu joojo.
Waaw.
Xaw ma mer mu yàgg.
Jeeg bi déggoo di jeeg bi léttoo dégguma.
Waaw.
Moo la ñëwal. Terme umu provocation bi, léttuma laa déggoo, laa léttu laa déggee.
Dégguma nga lettu.
Waaw, man lijjantiwuma, toppatoo ma. Man sama sëy rek laa toog.
Kon ñuy Kon ñuy wax.
jàpp sama njàmbur. Ndax ñu bari dañ ñu woon du fa toog. Man.
Nga far fa toog.
Waaw, ma far fa seey te damay seey bu soobee Yàlla.
Yal na ko Yàlla.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais taasu la rek daal, bu dikkee noonu daal doo comprendre.
Daa ñëw rek ci moment boobu.
Waaw. Waaw.
Nga bërë sànni ko noonu.
Waaw, fi mu toll nii boo ma doon waxaat nii sax du ma la ci mën a waxaat dara lu bees.
Damaa jàpp lépp nag ci taasu bi.
Da koy jàpp nga lépp.
Ay joojo màttul joojo ak mer mu
Moo tax journaliste yi tey ku xëy woo ma téléphone, dañ la bëgg a jël interview. Man leen man kay interview après combat bi rek, incha Allah.
Ba combat bi jàll ah.
Waaw, incha Allah.
Daa yenu yenu bu diis. Nu mu tudd? Am na élément boo xam ne ñu ngi ma koy signalé que ni Nabou Dash mu ngi ciy wax affaire de laabaan ak yu mel noonu. Da ngeen ma koy jox ma teewlu ko ak ñiy suivre ñu mën cee ñëw bu fekkee pare na Ousmane.
État bi mi ngi doog a ñëw.
Ma bàyyi ma laabaan.
D'accord, bàyyi leen ko mu laabaan.
Bàyyi ma laabaan.
Suba mbaxal bi ban heure la?
Parce que man jàppatuma leen, musuma am jëkkër. Maa ngi door a am jëkkër.
The last. Nabou ngi nii de.
Bu démb doon tey, du ma see keneen ku dul moom. Kon damay réaliser rêve boo xam ne daf ma rëcc.
L'amour de ta vie mi ngi doog a ñëw.
Ma bàyyi ma laabaan.
D'accord.
Bàyyi leen ko mu laabaan.
Xool la nañ ma bàyyi ma laabaan, duñu ko forcer.
Suba mbaxal bi ban heure la?
Parce que man jàppatuma lenn, musuma am jëkkër. Maa ngi door a am jëkkër.
The last. Na boo ngi.
Lu reetaan la quand même, parce que nee na nañ ko bàyyi mu laabaan, ndax moom nee na yëgul ne mës naa am jëkkër. Ci vidéo bi Jimbori loolu la Nabou Dash di wax. Est-ce que nekkul façon boo xam ne daf koo jël ngir fas yéene toog nag si normal?
Waaw, xam nga man Aliou, xam nga man koo gis tey, koo gis tayam mu góorgóorlu, ëllëgam amoon na lu mu ñam. Du dëgg. Mais boo fàttee sa démb, sa tey looy def?
D'accord.
Munul nekk. Ba pare soo bëggee fàtte fàttelu, bëgg a fàtte waaleel nit ñi pour ñu fàtte, munul nekk. Ginaar mun nga ko dugal ci biir ngunu, mais nu muy féetale geenam nag du yow yaa ko koy wax.
Fu ko neex la koy
Ah, dugal ko si bi nga mun nga dugal ginaar si biir ngunu, mais fu muy féetale geen gi du yow yaa ko koy wax. Tey jii su fekkante ne yow da nga bëgg nit yi si boppam ñu fàtte, yaa ngi dégg, ñu fàtte, yaa ngi dégg, nit ñi duñu fàtte, nit ñi duñ fàtte,
Dama ko fàtte woon, dama ko fàtte woon trop sax.
nit ñi duñu fàtte. Kantan fàtteel leen ma lii, man maa ngi doog a defaat beneen sëy, affaire yooyu. Xoola wax jooju du yow yaa koy wax. Am na wax yoo xam ne da nga koy jëf, am na wax yoo xam ne da nga koy jëf. Gis nga sëy jëf la am, amul wax ju bari, parce que dafa nekk lu metti. Mais mun ngaa wax a wax a wax ba jënd étage yi ci àdduna bi yépp te doo fay prix wala sëy. Waaw, mais sëy nag dafa nekk loo xam ne da nga koy jëf, nit ñi di ci teg seen bët. Sëy nekkul wax ju bari.
D'accord, lu ñuy jëf la daal.
Sëy, yow kat xam nga ni sëy lu ñuy jëf la, mais nekkul lu ñuy wax.
Mais moom.
Waaw.
Moom peut-être moom viam la, noonu la ko bëggee, parce que avant muy am jëkkër dafa nekk ci réseaux sociaux yi, ay jëkkëram acceptel ko. Donc bu continuer di nekk réseaux sociaux, yow loolu yoonu kenn nekku ci. Du dëgg ni ma la ko mën a waxee rek Jimbori, pour nga comprendre.
Non, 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 xoola booy wax nga wax, bul raatale, bul raatale de.
Yow li may wax, yow li may wax xam nga ko. Non, parce que xam nga lu tax?
Xoola kii xam nga luy problème bi, xam nga la mooy problème bi, xam nga la mooy problème bi Aliou, kii buy tontu du dégg fi may waxee.
Parce que am na ñoo xamante ni ah man
Mu ngi mel ni may waxee noor nga dem sidd.
Waaw bo yow waruñu bokk fi ñuy waxee.
Xoola yow fi nga dem, xoola fi. Waa déglu ma, man xam nga dama bëgg soo comme yow dooy dégg samay wax, damaa bëgg nga laaj ma, man ma wàcce, man wax la, yow nga dégg li ma bëgg a wax, nga tontu ma.
Waa léegi man waa léegi man li ma bëgg a wax xam nga mooy lan? Su ma waxee après man nga tontu ma.
Ok, waaw. Waaw, déedéet, déedéet, mais da nga ne Jimbori xaw ma nangam nangam.
Yow waa après man damay laajte. Waa damay laajte.
Léegi may ko
Waaw, waxal.
Damay laajte. Yow xam nga ni yow leer na la ni te Yàlla rek tax am na jigéen ñoo xamante ni ñu ngi dund lu metti ci seen sëy.
Waaw, waxal. Waaw. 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 Waaw.
Yow xam nga li ma lay wax baax.
Waaw, mais Yàllaay fay.
Waaw, defal nànk.
Waaw.
Yow li ma lay xam nga ko baax, parce que dañuy toog man ak yow di déggante di ci waxtaan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man ak yow dañuy waxtaane fu kenn newul ak Yàlla.
Waaw. Waaw.
Du dëgg. Am na ñoo xamante ni ñu ngi sëy lu metti te ña nga toog
Waaw. Waaw.
déggoo leen, newuñu u, newuñu wëy, newuñu wëyaa yooyu.
Waaw.
effectivement.
Mais am na ñoo xamante ni seen sëy moo neex, moo tax ñu jëmale ko ca kaw. Peut-être ñooñu la ñu mën a toog noppiwaale ko. Am na ñoo xamante ne mënuñu ko toog noppiwaale. Loolu laa la bëgg expliquer.
Kon yow Ndeye Gueye, yi nga doon wax sànq rek da nga doon dof dof lu, mais doo dof.
Oh, ki déggul.
Kaay ma wax la, waa léegi kaay ma wax la, xoola booy wuyooti ay nit ñi nga wax nii dee leen wuyu, ñooñu la Yàlla wax nga wuyu leen.
Ah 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 déedéet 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 déedéet, d'accord ma ak yow Jimbori.
Ndeye Gueye, da nga may déglu ma yeggale. Waa da nga may déglu ma wax la, déglul ma wax la Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, xoola Ndeye Gueye, xoola l'islam bii ngay gis nii ak gëm-gëm dafa am sart.
Déedéet déedéet, àdduna du noonu Jimbori. Jimbori Jimbori, àdduna du noonu. Alioune, Alioune, waxal ak kii.
Aliou, loo gis dafa am sart, sart la am sart. Ndeye Gueye, du yow mii du fu la neex nga dugg fa. Da loo gis dafa am sart. Yaa ngi dégg sart. Man li ma wax mooy sëy ci boppam du wax ju bari, looy pratiquer la nit yi di gis di ci teg seen bët, du dëgg. Mais bu leen ma lii, bu leen ma laa, loolu du tee nit ñi di la ko laa ak di la ko lii. Yaa ngi dégg Aliou, foofa laay waxee man, parce que yow li nga bëgg ñu fàtte ko, nit ñi
D'accord. D'accord.
Fi ñu toll nii daal xam nga lu ñu ko war a ñaanal ah
duñ ko fàtte. Yaa ngi dégg,
Toog na toog ci sëy ba.
Nabou Dash. Man li ma koy ñaanal man Ndeye Gueye, Yàlla na sëy bi am barke, am njaboot go am barke.
Waaw, na toog. Waaw, na toog.
yow kay ñaan nga war a def.
Waa déglu ma, déglu ma rek Jimbori.
Ah, boo ñaanul looy def?
Jimbori, may ma ma wax. Parce que li ma gën a neex démb mooy jëkkër ji, ñaari taawam dañoo toog, ñaari doomam
Ah,
Muy bu góor ak bu jigéen.
ak bu jigéen. Comprendre nga?
Mu nekk nuru na ku responsable, xaw ma ko, maa ngi koy soog gis démb. Comprendre nga? Man li ma leen di ñaanal mooy sëy bi Yàlla na am barke. Parce que man invité nañ ma, dem naa fa, yëkkati nañ seen alal may ma. Donc nit alalam bu ci yëkkatee dërëm sax may la ko, sante ko Yàlla.
Wallaay.
Du dëgg? Cër bi rek dafa neex, respect bi rek dafa neex, yëg-yëg bi rek dafa neex, mais tout ça à grâce à Tické Lawbe. Ma koy sant Tické Lawbe, di ko remercier. Mais dama ni sëy bi Yàlla na am barke. Yàlla na leen ci Yàlla may njaboot ko am barke, sëy bi yàggu lool.
Borom xefe.
Waaw, loolu laay ñaan Yàlla suñu borom Nabou Dash.
Amin ci barke Nabil Moustapha.
Parce que nag ku xamul nit ki rek xamoo ko, ku xamul nit ki xamoo ko. Yaayu Nabou Dash, man dama ko seetaan barki démb bi muy wax ci micro bi sax mënul sax wax.
Waaw, il paraît que moom wax sax
Du siggi sax, siggiwul sax xool caméra bi. Fatou Mbaye ko jëloon, sama doom waa Sans Limite, xoolu sax caméra bi. Jimbori na nga ko, sa sœur la, xamoo ko, mais sa sœur la, ñaanal ko sëy bi am barke.
Kan sama sœur la? Xoolal ndege bu ma jaxasee ak àddina.
Mais sa sœur la.
Mais dafa non, xaaral ma wax la, non, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la benn affaire. Man samay sœur ñimewuñ ma ñime gu toll ni.
Ma ne ma ne xanaa Nabou Dash nga yab yow.
Yow da ngay déglu, dam lay wax, da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Yow xanaa Nabou Dash nga yab. Fii ñu fiy tëy di tas dañoo bari. Ak ñoo bari.
Mais yow, mais xoolal Ndeye Gueye, Ndeye
Wallaay, wallaay.
Ak ñoo bari célébrité, ak ñoo bari.
Gueye, Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, xool ko muy jaay bari wax.
Am na ñoo xam ne ñu leen limal ay ñetti jëkkër. Yow li may wax xam nga ko bu baax.
Xam nga man li ngay wax nii waxuma ko. Dama ni mais man dama ni ndax man dama koo ñaanalul mu toog fa.
Dinaa am benn cas bu ma soulever sax ci kanam.
Non, dama non, waxuma la doo ko ñaan, dama ni la waa mais sa sœur la, ci mboori sa lan la.
Mais dañ ma laaj, mais bul ne ma sa sœur la. Yaa ngi nu mu nekkee sama sœur?
Ah mais
Yaa ngi dégg? Bul ma ne sa sœur la.
Mais façon kii waa léegi pour tëj cas boobu comme niñ ko ñaanalee rek moom Nabou Dash, Yàlla na sëy bi barkeel.
Waxal li ngay wax rek. Yaa ngi dégg, moo gën quoi. Comme ça. Ah. Sëy bépp sëy bu am dañoo ñaan Yàlla. Xam nga boo gisee nit di génn ci sëy mu ñuy naqari, bu ñu sañoon ku nekk boo nekkee ci sëy nga jàpp ko ba pare. Internet dëgg la pour foo la, mais am na loo xam ne boo ko fa indee rek dafa mel ni mag ñi tabax ba pare nga ñëw di daj. Ñun képp ku yor màtt di dajji tabaxu mag ñi wala ngay dajji dara ci diine, dinañ la affronter. Yaa ngi dégg?
Incha allah loolu xeex bu am bu yenu maanaa la.
Waaw, loolooy wax ji quoi. Ñun waxuñu pour kenn lu neex waay def, mais loo indi dañ ciy waxtaan rek. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon ku sëy doo tas.
Incha allah amul problème.
ah yaay
Yaa ngi
Incha allah
mbaro
dégg? Mu naan ñaanal ko.
léegi ñu clôturer cas boobu, ñu tëj ko ndax y a beaucoup de choses bu ñu ci mën a wax.
ku man sa moroom.
Man daal kenn rek moom laa jàppe bonus xew bi muy xawma Tické la.
Tické Lawbe.
Waaw, borom xef yi moom ay xef a ko neex nee na moom xef quoi, di wër ay xef.
Tické daa am, Tické amatul. Tické déedéet déedéet, lanti ba moo réer, benn lanti bi moo réer.
Waa koy lanti dama juum di wër lanti bi ci biir xew bi. Tické, yow yaa ko xorom bu dëggantaan.
Man Tické sëgam dëju yaayam la ma rayul moom Tické yaayam a gaañu, nit ñi ñëw di ko jaale si.
Waaw.
Ma ni ko, ma koy tooñ maag boogaa, ñu ne ko diw jaale si na la, mu ne ma diw jaale siwu ma, mais garaawul. Ma ne ko garaawul de, ku la jaale siwul rek toogal rek te xam ni dee moom kër gu ne lay fëgg rek. Mu ne ma diw boobu xalaat nga kan laa koy jaale, ndeyam dee na, baayam dee na, amul jëkkër, amul jabar, amul doom, kan laa koy jaale?
Non, ku baax la kooku. Man moom laa jàppe bonus xew bi, bonus xew bi yëpp kooku laa topp.
Doo Tické rey na ma. Doo Tické dafa neex.
Ah, kooku laa doon topp ci bonus damay dem.
Waaye daba sëy way na fa lu neex.
Te kooku ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la.
Ah macha allah, daba sëy.
Daba Sey vrai ndaanaan la. Daanaka day woy, yow mi téewoon caméra yi sax da ngay yëg ni kii mu ngi woy.
Billaay kookoy chéri Mor Mané.
Donc Daba, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Ba ci Taala Jasaaka itam, Taala ñu ngi lay bëgge.
Amin. Taala jasaaka toj na fa.
Taala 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 démb
Xaadim temps am ndaw pend gisee mbaaco Maguette, vraiment xale yi ñëpp a ñëwoon franchement.
daal xew bi ala daw na ndeysaan. Jërë ngeen jëf. Dañuy dem ci ku wax sëy takku.
En tout cas artistes yi nga xam ne mënuñoo am cassette fa daje.
Dañuy dem ci beneen sëy boo xam ne beneen sëy boo xam ne dafa tas gannaaw topp kaa bi, Yàlla na Yàlla musal ñu ci.
Cassette leen të cassette.
Muy sëyu actrice bi ñuy tuddee Ami Collé Mbaye. Ami Collé Mbaye nag ñëpp xam nañ ko ci Sénégal. Ah, source bi ñu ngi ko jëlee ci suñu naataangoo yu seen yi fare Seneweb. Il paraît que ñu ngi ko waa teg yow ko bu la neexee.
Damay teg sama tànk, dama teg sama tànk.